Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalina, sayidina Muhammadin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkini. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, gannaaw ba ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jaam bu baax, di sàkku ci ñaan baax, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu nangu ñu suñu jaamu te it jéggal ñàq yi nga xam ne moo dox suñu diggante moom ak xàq yi nga xam ne moo dox suñu diggante ñun jaami. Kon mbokk yi, ñëw nañu yéen seen jotaay bi ngeen xam ne moom ngeen baaxoo di am, ñu dëgaloon leen ci seen téere bi ne Kitaabul Laxdari yu ñu tegoon suñu baaraam bañ fi mujjee, mooy ne lan lu li nga xam ne mooy digle lu baax, tere lu bon. Fa lañ tegoon suñu baaraam. Tey nag ñu war a dugg ci yi nga xam ne moo xaraam ci mukalaf. Wa yaxrumu alayhi alkasibu wal xiibatu wal namimatu wal kibru wal ujbu wa riyaau wa sumatu wal adusu wal bu'du wa ruxyatul fadli alal xayri wal hamsu wal lamsu wal abusu wa suxriyatu. Dafa ni wa yaxrumu, dana xaraam, alayhi ci mukalaf, alkasibu mooy fen. Loolu de lu njom ci mukalaf la, mooy bu ci njëkk. Wal xiibatu, jëw, lu njom ci mukalaf la, mooy ñaareel ba. Wa namimatu, rambaaj it, loolu it lu jomb ci mukalaf la, mooy ñetteel ba. Wal kibru ak rëy rëylu, loolu it lu jomb ci mukalaf la, mooy ñeenteel ba. Wal xoj ba ak yéem jëf, loolu it lu jomb ci mukalaf la, mooy juróomeel ba. Wa riyaa ak ngistal, kooku it lu jomb ci mukalaf la, mooy juróom benneel ba. Wa sumaatu, ndéggtal, mooy juróom ñaareel ba, loolu jomb ci mukalaf la it. Wala xaddasu, kañaan, loolu it lu jomb ci mukalaf la, mooy juróom-ñetteel ba. Wal bu'du ak mañeel, mbañ nit ca sa xol, mooy juróom-ñeenteel ba. Wa ru'yatul fadli ak xool bëtt ngëneel, koo gis jàpp ne yaa ko gën, mooy fukkeel ba. Wal xamsu, piisu, mooy fukkeel ba ak benneel ba. Wal lamsu ak rekaju mooy fukkeel ba ak ñaareel. Nee nañ wal xamsu mooy ayibal ku fi nekk, wal lamsu mooy ayibal ku fi nekkul, wal xabusu fo mooy fukkeel ba ak ñetteel ba, wa suxriyatu ak reetaan mooy fukkeel ba ak ñeenteel ba. Mbokk yi, kon yi kat rëy war na ci mukalaf bu ne mu war a ñoŋel làmmiñam, bañ cee xaste, bañ cee fen, bañ cee jëw, bañ cee rambaaj. Ndax ñett yi dafa nekk yoo xam ne fen moom moo nekk jëf joo xam ne moo ci gën a bon, ndax moo ci gën a bëri bàkkaar. Fen moo nekk boo xam ne moo ci gën a rëy bàkkaar moom fen. Ñaawteef yëpp ngay gis yëpp mu ngi dépendre ci fen. Dafa am benn waay joo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Seetal ma bàkkaar yëpp boo xam ne danaa ko ci mën a ba." Yonent bi ne ko: "Dimbale ma ba nga ba fen." Waa ji kat saa yu demee bëgg sàcc, mu ne: "Ah, man kat bu ma demee yonent bi na ma loo def tey, su ma ko waxee lu wuteeg li kat sàcc geeg yooyu, fen naa, te am naa kersa di ko wax naan ko sàcc naa, sàcc naa." Mu ne ah, mu dem ëllëg sa mu ñëwaat, mu demaat dem ba bëgg a naan sàngara, xalaat ni ko yonent bi waxoon na ko baal fen, ndax am na kersa wax yonent bi ne ko naan na sàngara. Mu ne ah, kon suñu yonent bi laajee ni lan nga def tey, li ma koy wax naan ko dara, te bu su ko defee fen naa te tere woon na ma ko. Ba xëy noonu la dafa def ba bàyyi xeetu mooy Yàlla yëpp yu tënkoon ci moom yëpp. Kon mën nañoo wax ne bunt bi yëpp mooy fen. Fen lu mu xas ba tëj ci yow rek, mën nañu wax ne tëj na bunt yëpp. Moo tax Alquran ni: Innama yaftaril kasiba allathina laa yuminuuna bi ayatillahi. Mu ne innama yaftari, xamal ni ki xam ne dina duudal alkasiba ay nar, mooy fen, allathina mooy ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñu, bi ayatillaahi, ay Yàlla yi. Fen ñu koy def, kon fen jomo ne ci julli. Mu wax ni: wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna samaa wal basara wal fuaadu kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Nee na wala taqfu, bul taxawee, bul seede, maa loo xam ne laysa laka bi ilmun, xamoo ci benn xam-xam, bëgg cee wax, ñu laaj la ci ngay wax. Ndax baal xel ne yow moomu di ma déglu, ndax ina samaha, xamal ne sa nopp yi, wal basara ak sa bët yi, mu ne ula wal fa aada ak sa xol bi, kon képp ulaayika kaana anu masuulan, képp ci ñoom yëpp masuulan, ni ñu laaj ëllëg yawmal qiyaama. Kon mbokk yi, sàmm sa nopp, sàmm say bët, bañ a taxawee di seede loo xam ne ni amoo ca benn preuve, xamoo ca dara, nga ñëw rek ni dangay wax. Baal xel ni yooyu yëpp da nga ko waxaat.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: iyaakum wal kasiba, fa innal kasiba yahdi ilal fujur, wal fujur yahdi ila naari, wa ma yasaalu al abdu yaksibu wa yataharra al kasibu hata yaktuba indallahi kasaban. Rawahul Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: iyaakum, maa ngi leen di moytu ndukuloo, wal kasiba, fen. Fa innal kasiba, xamal ni fen, yahdi, day jubal, day xëcc nit, ilal fujuuri, jëmale ko ci mbon. Wal fujuura, mbon, yahdi, day yóbbu nit, ilal naari, jëmale safara. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni maa ngi leen da moytu ndikaloo fen, ndax mbokk yi, fen day xëcc nit yóbbu ko ci mbon, mbon xëcc nit yóbbu ko safara. Yaa nañu si Yàlla musal. Mu ne wama yasaalu, du dëñ, al abdu, jaam, yàkk si bu di fen, waaye taxaral kasibu, lu dul ne day tolloo ci fenam googu moom, xataa yaktuba indallaahi kasaaban, Yàlla da koy mujj bindal sax ci ñi nga xam ne dañuy nekk fenkat. Yaa nañu si Yàlla musal. Mbokk yi, bàkkaar yi rëy na, bàkkaar yi rëy na, fen yéeme na lool. Xadis boobu nag Buxaari, Muslim ñoo ko génn. Ndax fen de yu ci nga xam ne nii moo nekk yoo xam ne mën nañu wax ni yuñ sib la, ni ki lan bak fo fen boo xamee bakkan da ca aaju. Kuñ bëggoon a rey, nga ne moom mu ngi jaar wàllu càmmoñ te fekk mu ngi jaar ndeyjoor, kooku ngir sofe bakkan la moo ci aju. Ñaareel ba lu mu ci waxoon mooy jëw. Mu ni jëw mooy loo xam ne tudd nga ko sa mbokk mu naqadi ko, loolu mooy jëw. Moo tax wax an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam: atadruuna mal xiibatu? Qaalu: allahu wa rasuluhu a'lamu. Qaala: zikruka axaaka bima yakrahu. Qiila: araayta in kaana fi axihi ma aqulu? Qaala: in kaana fiihi ma taqulu faqad aqbattahu, wa in lam yakun fiihi ma taqulu faqad baxattahu. Rawahu Muslim wa Abu Daawuda wa Tirmisi wa Nisaai. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo jëlee ci Abi Hurayrata, moo ni moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni mu dafa waxoon saxaaba yi benn, mu posé leen question, mu ne: atadruuna, ndax xam ngeen, mal xiibatu, lan mooy jëw? Mu def istifham: atadruuna, ndax xam ngeen, al mal xiibatu, ana lan mooy jëw, ndax xam ngeen ko? Saxaaba yi ne ko: allahu wa rasulu a'lamu, Yàlla ak yonentoom ba de ñoo gën a xam jëw. Qaala sallallahu alayhi wa sallam na: zikru axaaka bi maa yakru, mooy nga tudd sa mbokkam julli lu ko naqari rek ci moom. Mu ne: ara ayta, ndax doo ma solo, in kaana, bu nekkee, fi àq yi mbokk moomu, maa aqulu, la ñuy wax ci moom nag? Mu ne ko: waaw yow yonent bi, bu fekkee dañoo wax ci moom dëgg laa. Qaala, yonent bi ne: in kaana, donte nekk fii, maa taqulu, la ngeen a wax ci moom, waaye faqad ab taxu faqad aqbattahu, waaye nag lu bon la bu fekkee la ngeen a wax ci moom lu bari. Wa in lam yakun, ndam nekkut sax, fii maa taqulu, la ngeen a wax ci moom, faqad baxatu, ab lay sax. Bu fekkee li ngeen a wax ci moom dëgg la, kooku ab jëw la. Ñi nga ah, waa ji di ni muy doxee, waa ji doxin mu ñaaw la yore, waa ji daal moom daal kii daal ku yàmbare la daal, loolu jëw la, loolu jëw la. Wala nga ah, waa ji mbubu mi tilim na de, loolu ab jëw la. Waaye loolu yëpp moo gën a xoyof de, moo gën a xoyof. Am na yeneen. Moo tax yonent, moo tax sa Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon na wax ni: wajtanibul majaalisa saqaawa, na ngeen de moytu ne ko jotaay wéy te xaadi, jotaay yoo xam ne boo fa toogee doo fa jëlee benn xam-xam, nekk ci derab nit rek, loolu mooy jëw. Moo tax wa qaala allahu tabaraka wa taala, moo tax alquran ni: wala yaqtab baadukum baadan ay yuhibbu ahadukum an yahkula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna la tawaabun rahim. Yàlla dafa ni: wala yaqtab, bu leen jëw, baadukum, lenn ci yéen, baadan, ñenn ña, kenn ci yéen bu mu jëw kat, ñenn ci yéen bu mu toog gaaram place di jëw ñeneen ña. Ndax ay yuhibbu, ndax dafa bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an yahkula lahma axihi mayitan, mu lekk yàpp mbokkam moo xam ne medd la. Fa karihtumuhu, bañ ngeen loolu, bu ngeen ko bañee, ah kon nag wattaqullaa, na ngeen ragal Yàlla, mooy na ngeen bàyyi jëw, ndax inna laa nekk Yàlla kat tawaabun, aji nangoo kun tub la, rahimun, ko bëri yërmande. Yàlla dafa ne bu leen toog yéen ñenn ñi, yéen ba jullit, ngeen toog di jëw ñeneen ña ci garam place. Mu ne ah, nu mu nirale jëw? Mu ne ndax kenn ci yéen, ndax mbokkam su dee woon, ñu ne dañ koy suli, ñu ni déedéet, buñ ko suli, nañ leen ko indi fii, ñu de ko wàjj di lekk ci yàpp yu di lakk di lekk. Ndax kooku bëgg ngeen ko?
Ñu ne déedéet. Ñu ne kon nag na ngeen bàyyi jëw, ndax loolu mooy jëw. Moo tax wa fi hadisi anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: kullu muslimi ala muslim haramun damuhu wa arduhu wa maaluhu, rawahul Buxaari Muslim. Mu ni kullu muslim, bépp jullit, ala muslim, ci kaw jullit, haramun, xaraam na ci moom, damuhu, deratam, wa arduhu, ak deram, wa maaluhu, ak xalalam. Mu ni bépp jullit bu ne xaraam na ci moom lu deretam xaraam na ci mbokk jullitam, lu dul ni boo xamee dafa rey nit ñu war koo attee teg ko ci sharia. Wa irduhu, deram, kooku it lu dul ni lu ko sharia ŋàññi la. Wa maaluhu, alalam, lu dul ni dafa maye alal jooju, lu dul ni xalal jooju da ko benn mu agressé ko jëlee ko ci nit ñu jël ko. Ñetteel ba, jëw. Jëw mooy ñaareel ba. Kon léegi nag ñu ñëw ci namimatu wa namimatu, rambaaj mooy ñetteel ba. Mu ni rambaaj mooy huññi lépp loo xam ne ni ñaawteef boo xam ne nekk na ci nit rek nga huññi ko. Loolu it di dox di yàq rek, fu ne nga lu ne nga dugg ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yadxulu jannata namaam, rawaahul Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulu jannata, du dugg aljana, namaamun, rambaajkat. Kon nag mbokk yi, gis nga ko, rambaajkat mooy jëlee wax fii toxal fële, wax fu ne nga jël ko yóbbu ko, wax ju nekk fii ñu waxe ko fii nga jël ko toxal ko yóbbu ko fële. Boo demee dolli ca leneen, wala nga dem lu ca am njëriñ nga wàññi, la ca amul njëriñ nga wax. Loolu mooy rambaaj, jar na bàyyi xel. Mu ñëw ni wal kibru, rëy, wala oj ba ak yem jëf. Comme Yàlla fal la buur, nga nekk comme président, Yàlla jox la xalal benn, Yàlla fal la président, ndomba tànk, ngay balballu ci kaw nit ñi, jàpp ne Yàlla gën, Yàlla jox la xalal, ngay balballu ci kaw nit ñi ngir sa xalal, wala Yàlla jox la askan, ngay balballu ci kaw nit ñi ngir sa askan. Wal oj bu ak yéem jëf. Jëf ju ne yaa ngi ciy xeeb keneen, naw ci sa bopp. Bu ñu kër gi tabaarakallaahu nga ne ah yow de maçon nga, bu taxutoon na man kër gi du yegg, yaa ngi cee nax sa bopp. Xay ñii ñu ngi ko joxoon mën ñoon dara, ñun ñoo man dara, yaa ngi naw sa bopp. Bu dee tabaarakallaahu mécanicien nga, yaa ngi naw sa bopp ci mën a defar oto. Demee demee yëpp daal bokk na ci yoo xam ne yu xaraam la. Moo tax Alquran ni inna alladina kasabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattaxu lahum abwaabu samaai wala yadxuluuna aljannata xata yalija aljamalu fi samil qiyaati wa kasalika najzil mujrimin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim xawaashin wa kasalika najzi zalimin. Buur ni borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran ni inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne kasabu, ñooy narlu, bi ayaatina, suñu aay yooyu, wastakbaroo, ñuy rëy rëylu, xan xaa wala suñu aay yi, bàyyi suñu aay yooyu, laa tufataxu, duñu hubbi, lahum, ñeexal leen, abwaabu samaa, buntu asamaan ya, buntu asamaan juróom-ñaari duñ leen ko ubbil de mukk. Wala yadxuluuna aljannata sax duñ dugg aljana. Buñ leen hubbiloon buntu kii yi sax day yomb, waaye nag wala yadxuluuna aljannata, duñ dugg aljana. Mu ne ah waaw, duñ dugg aljana. Mu ne ah hatta, mu dene ah à condition daal lii la, hatta yali jël jamalu fi samil xiyaati, loolu ni dañoo jël gëlëm dugal ko ci bën bënu puso, mooy xar-xar ba mu ñu war a nas wëñ gi. Bu fekkee mën nañu jël gëlëm dugal fa, dañ dugg aljana. Waaye suñ ko mënoon nag duñ dugg aljana. Kon kay mooy duñ dugg, ndax xar-xar boobu gëlëm xajut ci, gëlëm lu mu rëy xajut ci xar-xar boobu. Mu ne wa kasaalika, naka noonu ngeen xanaa Yàlla soxorata nga def leen ko. Mu ne léegi nañ si la ñu fayee al mujrimin, def ko te bàkkaare, moom lañ leen a fayee jëf jooju ñu def. Ndax lahum, ñeel leen, min jahannama, ci safara jahannama, mihaadun, ab lal bu ñu tëdd, wa min fawqihim, seen kaw, xawaashin hit ak mbugal. Mooy lan? Seen càngaay ya boo xam ne dañ leen koy muur, dañu sàngoo mbugal. Foo tëdd mbugal, loo sàngoo mbugal. Wa kasaalika, naka loolu najj si lañu fayee az-zaalimiina, tooñkat. Kon mbokk yi kat, bañ a rëy rëyloo, bañ a balballu ci kaw nit ñi. Ah, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law lam tusnibu la xashitu alaykum maa huwa akbaru minhu wa huwa al-ujb. Mu ne law lam tusnibu, bu ngeen bàkkaarut sax, la xashitu, wallaahi ragal naa man ci yéen, man Muhammad ragal naa ci yéen, Lu gën a rëy mooy njéem, mooy yéem jëf. Loo def rek naw ci sa bopp, xeeb ci keneen. Moo tax mu waxoon ni laa yadxul, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kabrihi, rawaahu Muslim wa Tirmisi. Nee na laa yadxulul jannata, du dugg aljana, man kaana, képp koo xam ne nekk na, fi qalbihi, ci xolam ba, misqaalu sarratin, lu toll ni kem pepp sarra, min kibrihi, ci rëy, kooku du dugg aljana. Kon Yàlla nañu si Yàlla busal ci rëy rëy. Wa riyaa u njëstal, wa sumxatu ak ndéggatal. Kon njëstal ak ndéggatal mutaraadifa la ci waxinu wolof, ndax yooyu ñoom ñëpp ab sirko la rek. Ndax safaanu njëstal mooy safaanu ndéggatal rek, ndax yonent bi dafa ni man samaha samaha llaahu bihi wa man yuraa yuri llaahu bihi, rawaahul Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni man samaha, képp koo xam ne ndéggatal na, samaha llaahu bihi, Yàlla dana ko ndéggatal ca la muy déggatee. Ndéggatal mooy lan? Safaanu loo def nit ñi bëgg nit ñi déggee la ko, nit ñi déggee la xalal, nit ñi déggee la xam-xam, wala nit ñi déggee la man-man. Loolu mooy sama. War yaa u njëstal mooy safaanu loo def bëgg nit ñi gisee la ko, ni yaa ngaa maye, nit ñi ne ah kii mu ngaa maye, diwoo tabe, kii ak baax, diwoo baax. Loolu de njëstal la. Moo tax moom la xadiis bi di wax ni man sama samaha llaahu bihi wa man yuraa yuri llaahu bihi. Kon loolu mooy lan? Feeñal jëf ci nit ñi, loolu mooy njëstal. Feeñal ab jëf ci nit ñi, fekk loolu yëpp ab yàq yéene la yowmal qiyaama, war nañ ko moytandiku. Mu ñëw ci wal xadisu kañaan, wal boxdu ak mbañeel. Li mu ñëw ci kañaan, kañaan mooy mébatu xol boo xamee weddi xéwalu Yàlla la. Ndax Yàlla may nit diw xéwalam yi, nga ne di ret Yàlla ki yeeyuwut xéwal yi, xéwal yi man maa ko yeeyoo. Kooku su ko defee xañaan la. Bu ko defee nga ne ñëwaat ni wala beneen sax nga ne Yàlla kii yeeyuwut xéwal, donc man du ma ko am sax, waaye bu mu ko am, loolu it xañaan la. Waaye bu dee dangaa mébét ni Yàlla daal kii lu mu xam ci xéwal daal, man daal mébét naa daa xam lu xem nii, kooku su ko defee ñeet la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni laa hasada ila fisnatayni, rajulin ataahu llahu alquran fa huwa yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahaari, wa rajulin ataahu llahu maalan fa huwa yunfiqu minhu ana alleyli wa ana annahaari, rawahu Muslim wa xayrihi. Dafa ni ñeete, xam nga xasada gi léegoo léegi ñu bëri dañ ko firi añaan, fekk jublu ci añaan, waaye boo ko firi añaan doo xam li muy wax. Dafa ne laa xasada dee ñeete, ñeete de warul xam illa fisnatayni, lu dul ci ñaar. Mu ne rajulu ataahul quran, waa yoo xam ne Yàlla da koy jox alquran, fa huwa yaqumu bihi ana allayla wa nahaari, mu ci taxaw guddi gi di ko naafale, bëccëg gi mu koy jàngale, di ci xamle li nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala di wax. Wa rajulun, ak waa joo xam ne ataahu llaahu, Yàlla da ko jox maalan xalal, fa huwa moom yunfiqu minhu ana allayli, muy dépasso xalal ji guddi ak bëccëg yëpp, di ci jokk bokk, di ci dimbale ñu néew du doole. Kon ñaar ñi seen aljana yomb na. Ku la Yàlla jox xam-xam, xam-xam bi nga ko jàngale te Yàlla rek ay tax, Yàlla jox la alal, alal ji nga ci joxe te Yàlla rek ay tax, joxoo ko ngir jëstal, joxoo ko ngir dara, xam-xam bi it jàppal, joxoo ko nit ngir njëstal, joxoo ko dara. Kon ñaar ñi seen aljana yomb na. Moom la alquran di wax ni fekkee daal ñeent la goo xam ne ngir du ko jëriñoo la, mooy wa min sharri hasidin isa hasada. Boobu mooy bu xañaan, xañaan wu mooy xañaan. Mu ne xay aji xañaan ji kañ lay xañaan? Yàlla wax ci alquran ni am yaxsuduuna naasa alaa ma ataahum laahu min fadlihi. Mu ne am ndax ñoom yaxsuduuna dañoo xañaane naasa nit ñi alaa ma ataahum laahu, ca la leen Yàlla jox, min fadlihi, ca ngëneelam, ci xéwalam a tax ñu xañaanee ko ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni iyaakum wasanna, wasanna fa inna sanna aksabul hadis, wala taxassasu wala tajassasu wala taxasadu wala tadaabaru wala tabaaxadu wa kunu ibadallahi ixwanan wala yaxillu li muslim an yahjura aqaahu aksara min salaasati ayaamin, rawahu Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni mu ne iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo, wasanna njort, fa inna sanna, xamal ne njort, aksabul hadis, moo gën a mën a bakkaaru ci waxtaan, moom njort. Wallaahi.
Wala taxassasu, bu leen di wàññi ab xibaar bu baax ci nit ki, ngeen wàññi ko defal ko xibaar bu bon. Wala tajassasu, bu leen di xiirtalante ci seen biir. Wala tajaasasu, wala taxaasadu, bu leen di xañaanante ci seen biir. Wala tadaabaru, bu leen di dëdduwante, joxante gannaaw ngir xañaanante. Wala tabaaxadu, bu leen di mañante. Wa koonoo, nekkale na ngeen nekk ibadallahi, di jaamu Yàlla, ixwaanan, di ay mbokk. Wala yaxellu, daganut, li muslim, ñexel jullit, an yaxjura aqaahu, mu gàddaay mbokk jullitum, aksara, lu ëpp, min salaasati ayaami, ci 3 fan. Kool xaraam ne ci mukallaf. Xadis boobu Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni maa ngi leen di moytu ni ko loo njortu, ndax bàyyi leen xel ni njortu kat yu mën a indi kat ci ak nar dafa bëri lool ci waxtaan. Bu leen di wàññi ab xibaaru nit, lu ngeen gisal nit ci lu baax na ngeen ko wax, lu ngeen gisal nit ci lu bon ngeen màndu ca. Waaye nag bu leen di xiirtalante ci seen biir, bu leen di xañaanante, bu leen di joxante gannaaw, bu leen di dagguwante, te bu leen di bañante. Na ngeen nekk di jaamu Yàlla yëpp, ngeen xam ne yéen daal ay mbokk ngeen, jullit leen, ndax jullit aquhu muslim, jullit mooy mbokkam. Tam bu mu gàddaay daganut it mu gàddaay mbokk jullitam lu ëpp 3 fan. Kon war mu teg ci lan? War ruxyatul fadli, ak xool bëti ngëneel. Koo gis nga jàpp ni yaa ko gën ngir sa lan, ngir sa xam-xam wala ngir sa ndomba tànk wala ngir sa xalal, nga jàpp ni yaa ko gën. Te Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa ni falaa tusaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mu ne falaa tusaku, bu leen di sellal, anfusakum, seen bopp, te huwa moom Yàlla a'lamu, moo gën a mën a xam, bi man ittaqa, ci ku ko ragal. Yàlla de moo xam ku ko ragal. Waaye ngir sa xam-xam wala sa xaskan ngay sellal sa bopp, jàpp ni yow yaa gën ñooñu. Wala xamsu piisu wala amsu rekajo wala xamsu ayibal ku fi nekk, wala amsu ak ayibal ku fi nekkul, mooy feeñal xawra jullit ñi, feeñal seen sutura, jublu ci ak yàq ñu teew ak ñu nëbbu yëpp. Loolu lu xaraam ci mukalaf la, lu jar a bàyyi xel la. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala wax ci alquran: waylun li kulli humazatin lumaza. Mu ne xurwa ca safara ñeel ne mbépp aji ayibal ku fi teew ak ayibal ku fi teew. Moo tax alquran ne wala tuti kulla alaafin mahinin xamaasin mashaa'in bi namimin manaaxin li xayri muxtadin asim. Ne wala tutti, bul topp, kulla alaafin, bépp aji gëñkat, mahinin, ku da aji doy di, xamaasin, kay aji ŋóobikat. Mooy lan? Piisukat mooy ayibal ku fi ne, masa in koy dox, bi namimin, ci rambaaj, manaaxin, di tayre, li xayri yiw, muxtadin, ku da aji dëng, asimin, ka da aji def bàkkaar. Borom bi dafa wax ni bul topp ki nga xam ne gëñkat la, ki da aji doye di, ki nga xam ne piisukat la, rekajukat la, rambaajkat la, day dox ci di tere lu baax, fekk moom loolu yëpp muy def ngir bàkkaar a tax mu da ko def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxamaasuuna wala maasuuna wal maasuuna, alxamaasuuna wala maasuuna wal maasuuna bin namimati baaxuuna lil buraa il xaybi yaasurum allahu fi wujuhimul kilaab. Rawaahu Abu Cheikhu Ibnu Habaan. Te bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne da alxaba dafa wax ne alxamaasuuna mooy ayibalkat ñi fi teew, wala maasuuna ak ayibalkat ñi fi teewul, wala maasuuna ak dox bi namimati ci rambaaj yooyu ak ñay dox ci rambaaj. Mu ne albaaxoona ñu beew lañ, lil buqaraa lil buraa i xaybi yaasurum allahu fi wujuhimul kilaab. Ñay dox ci ayibu jàmbur yooyu ëllëg yawmal qiyaama bu leen Yàlla di dekkal dañuy yor melokaanu xaj.